Mën a wax itam asaka ja rek la. Bi nga xamee ne suñu borom def na ko muy ñi mës a liggéeyal yonent bi yépp ka ca féete kaw, ba tax mu ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fil xidami. Nguuru aji kawe ji, ki nga xam ne daf fiy des ba faw te du fi jóge mukk, ki nga xam ne musu fee ñàkk a nekk mukk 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 mukk. Da ngay déglu ne boo ne ki ëppale ci àdduna may na ma, dañuy dal di xam ne lam la may dafa bari. Lu tax da nga koo xam ne ci bi nga ne moo ëppale ci àdduna la. Innal ataaya ala miqdaari mu'tiha wala innal hadaya ala miqdaari muhdiha. Ak may mi ngi aju ci bari lekk ak tabe kii maye, te suñu boroom a gën a tabe ñépp ci jaam bu mu gërëm, moo gën a bari le ñépp. Bu la mayee ba mayee loo sakkuwul woon, séenu woo ko woon, xalaatoo ko woon, wala xamuloo ko woon ba di ko bëgg, lam la may bari na. Lam la may bari na bari goo xam ne du jeex mukk, te wuutale na laak mbindeef yépp. Bu fekkente ne dafa ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna qadim, bu ne woon rek suñu borom ci boppam def na ma asna qadim te indiwul melo yi suñu borom yooyu, am na lu nu melo yi xamal ci rëyaayu lañ ko def, ci maanaam li ñuy tuddee titre yi ki ko def. Nga ne Abdou Ndiaye mii defal na ma nangam, boo ne président de la république defal na ma nangam, ku ne xam na ne loolaa gën a rëy, moo war a gën a rëy, moom la ñu séenu. Bu ne al mulkul aalil baaqil qadim, ki nga xam ne dafa kawe kawe goo xam ne dara dendul ak moom, dara niroowul ak moom ci kawe, wane ne ne liñ ko def lu kawe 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 la. Al baaqi, ki nga xam ne du fi jóg mukk, wane ne ne lim ko may du dañ mukk mukk mukk, te fekk addunaa ngi dem day dem te day yokku te du wàññi ko. Al qadim, ki nga xam ne tàmbalewul fenn, moom su muy suñu borom mi nga xam ne kenn sàkku ko te sàkkul boppam te jekkiwul jekki am, naka jekk dafa amoon, wane ne ne kon lim ko may ca qadim la woon, ca azal la woon, ni mu ko waxee ci yeneeni xasida ak yeneeni waxtaan. Loolu nag jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadum, mu xam lay ba tey ne ci muy tagg nga xam ne moom lañ ko jagleel muy xaadimam bi gën a mag ci ay xuddaamam, ngëneelam day sax ba faw. Li ma waxoon ne mulkul alil baaqil qadim, qadim ji li mu tekki dellu na ko feddliwaat fi mu ne wasaane ni fil qiddami, ca qiddam la ma ñoŋale woon walis lépp loo xam ne yellu ci man. Nga xam ne ñi jege Yàlla ñi, maanaam lu ñuy tuddee as-saabiqul muqarrab, nga xam ne moo nekk ca kaw siddiq, as-siddiqiyatul uzma, martaba la boo xam ne moo nekk diggante wilaya ak nubuwatu tashriya. Wante ñi nga xam ne ñoo am as-siddiqiyatul uzma, ñi nga xam ne ñoo àgg ci as-saabiqul muqarrab, ba tey dañ leen di limaale ci siddiqoona yi, waaye ñoo féete kaw ci siddiqoona yi. Ñooñu dañuy taxaw taxawaayu yonent ak daraja yonent, te kenn du leen yónni ndax dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liman lahu fadl wasaanani fil qiddami, ki nga xam ne suñu boroom daf koo ñoŋal. Dégg ngeen bu ñu tuddee ab yonent ne alayhi salaatu wasalaam, wala malaayika ñu ne alayhi salaam, wala ku bokk ci ahlul bayti ñu ne alayhi salaam, bu ñu tuddee ku bokk ci saxaaba yi ñu ne radiyallahu anhu, bu ñu tuddee aalim wala keneen nit ku baax ñu ne rahimahullah. Ngeen gis li mu ñuy jàngal, li mu ñuy xamal ci biir loolu ak wuute yi am ci biir loolu. Alayhi salaam dafa mel nag da nga koy ñaanal mucc. Mucc googu lu mu tekki, ndax da ngay defee nit ku fi jóge ba noppi, rawat ne nitu Yàlla nga xam ne fekki na boroomam ma gën a tedd, dàq ganale, gën a tabe te gën a barile, fekki na ko ak mucc. Da nga naan Iblis mënalatu ko dara, ndax génn na kër gi nga xam ne ci la Iblis kàttanam yem ba muy fexe ak a yàq. Lu tax nga ne alayhi salaam, lu tax nga di ko ñaanal mucc? Mucc googu ban xeetu mucc la? Mucc gi mooy yowmal qiyaam am dara lu den ak moom ba tax mu gis ci boppam loo xam ne li bu sañoon am lii wala mel nii, suñu borom ñoŋal na ko wëlis loolu. Li nga xamee ne ku dem àjjana noonu la ko suñu borom di fegale lépp loo xam ne dana ko won ak wàññiku. Ñii nga xam ne ñoo gën a suufe daraja ca àjjana, suñu borom daf leen di nëbb kër yi ñi leen féete kaw, ba nga xam ne ndax buñ ko gisee lee ñu am lu leen naqari, te ku nekk àjjana doo am lu la naqari. Naka noonu it dafa am ci martaba yi ñoo xam ne seen borom duñ am lu leen naqari, suñu borom wet goo xam ne gii Féete nañ ko fa, dañ ko fay féete ñoom dong, ba buñ fa demee duñ fa gis kenn lu dul moom rek, moom suñu borom tabaraka wa taala. Benn jaam du leen fa fekk, muy nga xam digganteem ak borom bi ko sàkk dong la, nga xam ne keneen du malaaka, du yonent, du keneen koo xam ne kii dugg na digganteem ak boromam. Ñooñu ñi ko suñu borom di jagleel ñu néew a néew ci biir saabiquuna muqarrabuuna yi lañ. Yonent kii li nga xamee ne noonu la sëriñ bi waxee ne wali qaada sirran xaaba an gayrihil muhyi, suñu borom womatal na ma mbóot moo xam ne ku dul Yàlla rek ump na la. Yàlla ci boppam rek la wax, Yàlla rek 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 rek, ku dul Yàlla kon ump na la ak moom. Xam ne kon loolu du am, du kenn koo xam ne kii fekk nga wala xam nga ca dara, ump na la. Bokku la li mu waxoon ne axfaali sirral masuun allahu akbar wala ilaha illa asirul masuun. Mutasawifa yi am na nuñ ko gisee, waaye bi Sëñ Tuubaa di wax kenn xamul bana, kenn xamul lu mu doon.